Kenn xamul ne kee nu mu deewee. Nañ bàyyi Sénégal, lu xew rek ñu génne si TikTok yi di fen. Nañ bàyyi. Nit doomu aadama da ngay wax lu la wóor, nga wax lu nga xam. Bàyyi ba justice def liggéeyam. Justice bu defee liggéeyam, fii ku fi rey Sénégal nañ la rey.
Lan nga ci Aziz yow?
Man Aziz sama xarit la, ñun ñoo nekkandoo woon fii. May dem sëy Mbuur, dama koy gis moo ak Momo Dieng dañuy ñëw Mbuur. Aziz ku ko nee góor jigéen la, damay ne day fen, parce que Aziz bu ñëwee bu waree def daram sax day julli waxtu. Sénégal nañ wax lu nekk dëgg, xamuñu Aziz nu mu deewee, keneen ak keneen xamul. Nañ wax dëgg, nañ bàyyi ba justice ne kii moo reye. Sénégal nañ bàyyi seen TikTok yi, TikTok yi mu ngi dugal nit ñi loo xam ne lu bëri te dina tëj lu ñu bëri.
D'accord, nga ni ci biir nga jógee, ci ban situation nga fekk?
Man dafa am ku ma doon seet ci biir, ñu ngi gisé ci biir, pareeguñu. Bu ñu paree dinañ génn. Am na ñeneen ñu doon gisé ñoo doon génn noonu.
Mais ñoom damuñu jugement, ñoom procureur la ñuy def.
Procureur lañ nekk, si bureau procureur lañ nekk, pareeguñu.
D'accord.
Te bu ñuy génn kenn du leen yéeg.
Ba ma def sama trois single te lépp ci moom la. Télé yi may invité yëpp di ma woo, nekkul ne dañ ma gis, gisuñu ma. Aziz moo leen wan li ma mën, di leen yóbbul samay affaire ba mu jël ma teg ma ci code. Te ni ma tegee ci code noonu la fa tegee ñëpp ñi mu doon àndal ñëpp ci code. Ñoom ñëpp ku ne utal na la li mu la def. Ne man su ma demee ba nekk international, barki Serigne Babacar Sy, su ma demee ba nekk international, yéen ñëpp laa yóbbu ngeen tukki, yéen ñëpp ñi ma doon àndal xale ba màgg. Kon kooku amoon na mbëbët bu rafet lu mu doon ñaan ci ñun. Di wax ci Nabou nag, di ñaan Yàlla ci barke Seydina Mouhamed, lii ñu ci xalaat Yàlla bu mu am ci barke Salaatul Fatiha, ndax ñun ñëpp ñoo ànd te ba nu àndee ànd naan ànd bu rafet, defante wuñu lu ñaaw te mosuñu koo defante. Kon buñ ko waxee tey ne moom moo ci nekk wala moom moo ci def moo ci dindi te dara leeragul, amagunu lenn lu nu leer. Kon bu leeree Yàlla na leer ci lu rafet ci barke Alxuraanul Karim. Ñi ko def nag, ñi def ñaawteef bi, def lu ñaaw lii, Yàlla na leen Yàlla niit, Yàlla na ko Yàlla leeral ci barke Alxuraanul Karim. Di ñaanal yaayam jële nag, Yàlla na ko Yàlla may loo xamante ni luy gën ci moom lay doon ak lu lépp lu Aziz mbébétoon ci moom, Yàlla nañ ko yeggale ci barke Alxuraan. Lii daal laa xam.
Jàmbaar gi nekkoon ci Aziz.
Waaw.
Nga yëg ne Aziz ñàkk na bakkanam ci anam bu ñaaw bi, am na nu mu la def?
Ni ma def mooy metti ma, ndax man sama rakk moo ma ko wax, boo xamante ni sapeur la. Ndax Aziz sama ñëpp a ko xam, sama ñëpp ñoo ko xam. Ba ma ko waxee nelawatuma, mënatuma nelaw, damaa jóg toog ba jooy ba mun kii suma kër kenn mënumaa téye. Ndax Aziz daf ma defal, daf ma sagal, daf ma jàppale, fu ma dugg dugg na fa. Xam naa ne ku dugg ci samay single gis lépp Aziz moo sama son bu ma génnee Aziz soo ko fecc. Di ko ñaanal Yàlla naan ma nday mama da ngay dem dem ndax da nga am courage, ndax yow boobu ba tey ñi doon àndandool ñëpp bàyyi nan, yow rek yaa des, te yow da nga jàpp te bàyyiwuloo. Kon nag Aziz dama koy ñaanal fi mu tëdd daal, yàlla na sedd daal. Non, yàlla na sedd, yàlla na sedd fi mu tëdd ci barke Seydina Mohamed. Waaw kay Aziz, yow it kontaan naa ci yow, yàlla na nga yeggale si sago ci barke Seydina Mohamed.
Jërëjëf Ndeye Mama, xol bee fees seen moom te lu fees tuur. Kii Ndeye Mama la, muy koo xamante ne nii bu yàgg ak Aziz la, ku mënoon a fecce nekk nii mu jugee fecc am jëkkër, dëgg la, mu arrêté li nga xamante mooy danse bi. Mu ne ko dama am jëkkër, mënatuma fecc. Aziz ne ko aar danga cee bokk te da ngaa ne ci aar yow Ndeye Mama, même bu fekkee bàyyi nga li nga xamante ne mooy fecc mi, te da ngaa mun a taas, da ngaa mun a woy. Moo waraloon Ndeye Mama nekkoon ci li nga mooy ca woy wa. Te pourtant ndeysaan gëj na gis ak Aziz jamono jii passé ginnaaw, Aziz woo ko téléphone, dama Ndeye Mama danga maa bàyyi dee fi ñëw di ma seet si. Day ne ko dëgg la, yittee ma téye, xam nga, mais mbir mi mbir mu metti la te yéeme. Yàlla na ci Yàlla suñu borom def ndox mu sedd, yaa ngi comprendre. Aziz Dabala ñi ko def ñaaw teef bi, Yàlla na Yàlla suñu borom nit bi Yàlla gën a garaaw bu nit ku Yàlla nit ñu gis la, parce que ñaaw teef dafa garaaw. Réew mi nag jamono ji yëngu na, semaine bi yëpp luñ ci enregistré si ay moor ñi ñu rey ëpp na sept personnes, mais ñëpp ku xam ne ku ci génn àdduna, Yàlla na Yàlla suñu borom xare àjjana, Yàlla na suuf woyof sa kaw. Mbir mi metti na, nañu bàyyi lii. Àdduna bi xamuñu lu arrivé doomu adama yi, lan la nit ñi lan la ñuy naan te xamuñu ko, wala lu ñuy utiliser. Ñëpp a dakkaaju, koo gis signé naa mandat dépôt, musoo signé mandat dépôt, police musulaa jàpp. Doomu gor da nga doon tiit sax ñu ramasse, mais boo demee bay tiitaroo mbirum mandat dépôt, musoo def lii, musoo kiri, musoo bokk si, ah Yoboo nañ ci suñu bopp. Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi, di ko ñaanal ñëpp. Lépp luñ ñaan ci magal gi, jàng ko ci ay xasida ak i kaamil, Yàlla na sawaan baawaan ci doomu aadama yi. Lii dafa ñaaw, dafa métti. Ku ne da nga koy xool ci sa bopp. Rey dafa métti ak lu mun a demee. Rey nañ barki démb Boy Mourtala Touba, rey nañ Waly Aziz fii Kees, barki démb Ndiaye taal nañ fa nit, rey fa nit. Mais di mbir mi dafa ëpp, mbir mu ngi mel ne mbirum challenge. Lan la état bi ba léegi amul benn disposition bi mu jël, toog dégg tekk déglu, yëngatuñu, waxuñu dara. Ay rey rek di am si dëkk, nga toog dégg déglu. Amul lenn lu état jël ci ay mesures ci problème mu rey yi, amul lenn lu ci état wax. Ah, mais nañ ñu yërëm quoi. Waaw, nañ ñu yërëm, nañ ñu war a yërëm. Jërë ngeen jëf.
Moo ci ëpp solo parce que lii métit bi Sénégal yëpp la wàcc, képp kuy sénégalais rek. Suñu borom Yàlla rafetal lépp daal ci bàkki Seydina Muhammad.
Ah, tey bi nga yëgee mbir mi am na tey, en tant que être humain di doomu aadama, tey lan nga yëg? Parce que àdduna bépp la metti.
Waaw, àdduna bépp la metti parce que lii dafa ñaaw. Lii nii tey dara jaru ko, lii am fii tey dara jaru ko ci àddina. Du alal moo ko jar, du xaalis moo ko jar, du succès moo ko jar, du dara moo ko jar. Lii nii dara jaru ko ci àddina parce que lii dafa ñaaw te dafa métti. Aziz Dabala deful kenn dara, amut ak kenn problème, amut ak kenn histoire, xulawut ak kenn lu dul ambiance. Fu mu nekk nit ñi di ambiance, ñuy reetaan, loolu nekk ñëpp. Mais nag lii la Yàlla dogaloon, xañ na nag lii dafa jiitu juddoom, mais lii ñaaw na te métti na képp kuy sénégalais rek lii métti na la. Kuy sénégalais, xale yi ndaw yi sax lii da leen a métti. Sama doom ji mun na Sëriñ Tuubaa fan yii yëpp mënut a nelaw, feebar sax la ko def. Ñëpp a feebar, kenn wérul, kenn lekkul, kenn naanul. Barki Alaaji Fall, lii dafa ñaaw torop waay.
Ma ne laajal ma ko turu Nabou Leye bi nga xam ne tudd nañ ko ci mbir bi, ndax ñortoon nga ne moom dana ci waroon bokk ci?
Non, xalaatuma ko ci. Ba léegi fi ma waxee nii xalaatuma ne lu ñaaw sax dina ko ci def, parce que Nabou Leye xamee ma ko dara lu ñaaw. Man lu baax laa xamee Nabou Leye, xamuluma dara Nabou Leye loo xamante ne nii day war a tax ma taxaw di saalit. Maa ngi njott rek, di sama njott bu rafet rek moom maa amagul instant yi nii, wóor na Yàlla.
D'accord, njott boobu nga am moom lañu am ñun ñëpp. Xamagun, mën na la wax kii la, mën na la wax kee la. Ñun ñëpp li ñuy xaar mooy yoon def liggéeyam. Mën ñu teg loxo ñun ñi kii la, te amul sax droit bi. Mais daal li wér te wóor mooy jëf ji ak ku ko mën a def, def na lu ñaaw.
Ku ko mën a def, def nga lu ñaaw loo xamante ne lii xanaa lii histoire la boo xamante ne nit dootu ko fàtte ci àddina. Histoire la boo xamante ne nii du toog lu mat 2 jours te doo ko fàttaliku. Histoire la ci Sénégal parce que lii dafa ñaaw, lii dafay ñaawal kii yu Sénégal daal, image yu Sénégal lii da koy ñaawal, parce que lii dafa ñaaw ñaaw goo xamante ne nii kenn am na tàmbale mais amul commencement. Parce que man version yi kon ko bari na, bari na. Man fi ne nii diglootuma benn version, tribunal rek laay xaar version.
Ñoom rek ñoo jar a déglu ndax li wër te wër ñoo la ko mën a
wax. Li muy ñaaw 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 ñaaw, man kii yeetuma ci dara. Ba tribunal waxee nag ba pare, ma doog a xam ne nag Yàlla rek mooy buur te nit moo soxor. Nit tamit lëndëm na, nit kon géej, nit kenn mënu koo xam fajal. Nit kon géej, nit moo lëndëm, nit moo soxor, nit moo bon. Ndax lii ku koy def ku nekk nekkoo nit ku baax. Ku xalaat lii it baaxoo. Barki Alaaji Fallu Mbàkke, lu ñaaw moo am.
Et puis tiim sa nawle di ko def.
Tiim sa nawle, jël ay paaka di ko jam ndax alalu àdduna. Tam nekk nu mu tëdd sax góor Yàlla kon yow, mu nekk góor Yàlla kon yow di daw rek di yóbbul yaayam, di daw rek di yóbbul yaayam. Yaayam jee nga xamante ne xamul lu du doomam ji. Yaa ngi dégg, mu war a toog téye yaayam fu mu toog di wax ci yaayam di jooy, ñu def ko nii. Ki ko def nii, billaahi yoon dañoo waroon a may ñu teg leen fii tëli bi rek, ku nekk rek di def sa wàll. Barke Sëñ Fallu. Billaay loolu rek la ñu waroon a may rek, parce que lii dafa ñaaw. Aziz Dabala dafa baax, Aziz Dabala day bégal nit. Aziz Dabala daa bégal nit ñi ba sonn te nit ñi bégaluñ ko, rey ko. Loolu rafetul.
Jërëjëf, jërëjëf. Muy kàddu yoo xam ne yu am solo la yu mu rotal tey ji muy doy de kii boo doon wax. Dama bëgg nit kuy wax ñu wax ci lu mu maîtriser, wax ci lu mu xam, parce que ay kilifa dañuy seetaan te Dakar Buzz du site bu ndaw boo xam tam ku jóg ñu tàllale micro bi. Dakar Buzz day xool ku responsable mu dékk la micro nga wax, parce que da ngaa war a wax rek da ngay wax. Dakar man boog liggéeyu ma noonu, bu la neexee ma jox leen seen i micro. Man ay kilifa dañ may déglu dama seetaan. Li ci mën di dégg daal mooy que ni ñun xamuñu, fekkewuñu. Ku ci ñëw nag te nekk responsable dina la jox suñu micro nga wax sa yar ak teggin, ndax lii kenn mën la cee wax dara lu dul ki nga xam ne ñoom ñoo yor àtte bi. Ku ci wax da ngay làmbatu, te lu nit di wax na ko xam. Bëgg a wax bu mu tax nga wax lu la maîtriser wu. Bu ngeen bëggee ma jox leen yeneen micro waaw.
Buzz kilifa ci wax, ay wax kilifa lañ ci wax.
Fadel mooy dëgg. Bu boobaa sax gis nga tey ñi am na ñoo xamante ñun bu ñu leen tàllalee micro, ñoom xamuñu leen, mais ñun ñi nga xam ñun ñooy wax ci feeñ, ñun xam nañu, dinañu ne kat waaw diw lii ak lii ak lii, pourquoi loolu te waaw yooyu ñun duñ ko def.
D'accord, yow kaay soxna si kaay ñaar faas.